Tey yéen a ngi fii di pare concert Sidy Diop bi. Ñu dégg nag da ngeen fi am espace bu rëy bu ñu réservé waa Kër Bamba Fall. Loo wax tey ci concert?
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di kontaan bu baax ci bés bi, di wax naan ku koy mën a ku koy jéem duñu benn. Séntu asamaan jërëtu ju buuxante, ku nekk foo taxaw gis li nga bëgg a gis. En tout cas daal fay tey fii dina neex, dina yëngu. Ah, les roses ngi nii takku ba dëgër. Pare nañ bu yàgg.
Nga ñëw di xool emplacement bi avant goût bi ngay ñëw di xool si wala?
Waaw, moom la ñuy ñëw di xool. Suñu yaram a tàng instant dañu doon suñu sago sax mu nekk léegi ñu jëm ba fajar. Suñu yaramee tàng.
Espace bi yëpp yéen lañ ko réservé.
Te lii dafa ndaw sax, dañ ko xeeb. Xam naa dañuy mujjee wàññim ba déwén.
Waaw, mais looy wax waa Medina?
Teel leen a takku, takk basket yi, sàjji ñu filfilaale, jàmm rek la ñu wootee. Macha Allah, jàmm la paix.
Non à la violence.
Oui.
Sénégal jëm
jëm kanam. Merci.
Ouais, askanu Medina, yéen a ko gisandoo. Tey podium bii ngeen gis nii, fi la Sidy war a wàccee, fii la war a defee concert fii si biir Medina en live. Ku gis podium bi xam ne affaire bi du fort. Xool leen podium bi bu baax a baax a baax. Ku gis lii tey xam ne Sidy dafa beral loxo waa Medina, parce que c'est la première fois nga gis tey son et lumière pure et dure moom ngeen war a gis fii si Medina. VIP bi nag mi ngi nii, voilà, VIP baa ngi nii. Gars yi, yéen ko gisandoo nii, na ñëpp teel a ñëw. Gars yi ngi di jël avant goût bi, mais jëlal ma fii. Fii nag ngeen gis nii moom la ñu réservé waa kër Mouhamadou Bamba Fall, waa ASC Santhiaba. Siré Dia ñëpp xam nañ ko, muy benn suñu international ñun waa Medina, rawatina Santhiaba. Moom it tey dañ ko war a delloo njukkal. Voilà, Siré Dia, kii Siré Dia la, l'international di doomu Santhiaba. Moom it tey Sidy war ko sargal. Medina war a wàcc daal, Medina war a wàcc. Papis, nuyu nañ la. Waaw, ki mooy Papis. Waaw, mais jëlal ma tribune bi yëpp avant goût bi. Ñu gis ne fii nii tey, gars yi yéen a ngi koy gis. Ah, fii nii tey waa Medina ñoo ko moom, waa kër Mouhamadou Bamba Fall. Espace bi yëpp, les roses ñoom ñëw nañu léegi dem di xool si. Yéen a ngi gis affaire yi. Voilà, tey concert bi nii lay demee. Plateau bi moo nekk nii, en direct lay nekk 2S et ñëpp nañ ko ñëw seetaan si. Gars yi ngi si daal. Waaw, kii yaa ngi noonu. Voilà, podium baa ngi nii, son et lumière la. Gars yi tey moom defe naa ne fii ñuy wax stade Diom Iba Mar Diop day wàcc. Ku yéex nag doo am place. Gars yi dañ doon wax 19 heures, mais def naa fii ku fi 17 heures fekkul doo am place, doo mën a toog, ndax bii actuellement defe naa ne dara desatu si Medina, ñëpp ngi toog di xaar. Gis ngeen nii ñoom Ibou Diagne ngi ànd ak les Roses de Bamba Fall ñëw di xool si emplacement bi, di xool ne affaire yi nee neen nag du fo. Fan la ñuy toog, fan la ñuy taxawee, fan la ñuy doxalee, moom la ñëpp di xool daal. Voilà.